Wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala zalimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, wóllëre yi ak dëkkandoo yi, gannaaw ba nu santee sunu boroom cant ga yell ci moom, julli ci Abil Qaasim sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi yeesal sunu jaayante ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ko jaare ci sunu buntu muy ak Cheikh Abdou Khadir Mbacké radiyallahu taala anhu wa arda. Noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ba lim yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu defe ko nam ko bëgg. Moom nag wax na fi mu ne, te ku yeexit mu bala fi. Ku bëgg a dem teela la ñaan paas te taxaw ca gaar ba, ndax saxaar bu jógee ci gaar kenn du ko stoppé te du taxaw lu dul ci gaar. Te moom nee na ku dem ma dem, ku demul ma dem. Wa man yasir li siwal maahi wasilatan fa sayruhu indaha li sayrikal xate. Mën a dox nag jëm fu am njariñu ku gën. Loo mën a waaxu te fa nga jëm njariñ nekku fa, yaa koy daagoo yem. Sëñ Muntaxa dafa xam fi mu jóge, xam fi mu jëm, xam fi mu jëm. Kon Yàlla na fi yàgg lool te wér. Nu ngi nuyu sang bu baax bii toog ci sunu biir di Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Cheikh Abdul Xaadir. Nga xam ne damay faral di wax ne moom de boo waxee ci moom li nga war a wax ci moom doonul géwél ne Ablaye Mbaye Peex. Soo waxul li nga war a wax ci moom doon ab jaam boo xam ne dafa sëkk jëf. Kon wax gi rek mooy li am solo. Sama wax nag du gudd, dama koy gàttal, dama koy jëmee ci ki waral bis bi muy Cheikh Abdou Khadir Mbacké radiyallahu taala anhu wa arda. Maa ngi siyaare ki doon waxtaan léegi di sama rakk di Serigne Gana Messere, di sama rakk ma yar ko, loolu ñeme naa ko wax, maa ko yar. Di rakk ju baax, nu àndoon dem Màkka ren, mu doon ku bëgg Sëñ Tuubaa yi te kennal ko. Di siyaare sëñ Xaadim Jaañ ak mboolem waa daayira bi, sëñ Alhaaji Buso. Nu fàttali ko nag kii nuy fàttali ko tey muy a Cheikh Abdou Khadir Mbacké radiyallahu taala anhu wa arda. Yàlla daf koo may loo xam ne boo nee benn doone ñaar. Li ko Yàlla may bëriwul kum ko may mooy masta amee boru alal, masta amee bor ci julli, lu jafe la. Masta leb, masta leble, masta amee bor ci julli. Dañ ko laaj ne ko Mbàkke xam na ñàkk a leb, waaye ñàkk a leble nag lañ xamul. Mu ne képp kuy leb yaa ngi bañ ku la topp, waaye képp kuy leble it yaa ngi toppe. Man duma toppe te bëgguma kenn ku ma topp. Te nit saa bu lebee mooy jiitu na Yàlla ci mbir, leb mooy jiitu Yàlla ci mbir. Man bëgguma kàbbar di julli benn oto di corne wala mu gaare ma defe ne maanaam moom man lay fay ko si ba ma yàq sama julli gi. Loolu daray adduna jarul ma ko. Te ku leb noppee moom sa bopp ba baa ngay fay. Wallahi asim bari na ñoo xam ne bor doo nga leen tax di tekki. Boro tax ñu naan nit ñi léeg-léeg nga daje ku gooyooy ku néew maqaama wala ku ñu xeeb, waaye bor bi nga ko yoreel tax na boo yàkkamti woon dajeeg moom ci mbedd it da nga fa taxaw ab diir ñuuramtu. Moom de ku baax la, nuyu sama xarit bii murid sadiq la, day liggéeyal Sëñ Tuubaa, moom de wax dëgg Yàlla, moom de bu ñëpp meloon, fekk bor bi rek ko waral. Bor ku ko yoreel nit ñàkk a doon góor ba keroog nga koy fay. Cheikh Abdou Khadir nag mas ta yoreel nit benn dërëm ci àdduna. Boo koy lebit danaan la du ma leble, damay maye. Xool lam xolam attan mu jox la ko te Yàlla rek tax. Mooy jëmm ji nga xam ne yorewul bor ci julli, te xam ngeen ne maanaam as-salaatu imaadu diin, julli mooy kenul diine. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa ju'ilat qurratu ayni fi salaa, sama seddu xol dëgg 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 ci julli la ne. Te loolu da ko nuyu nuru si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ku sa bàyyi julli ci géej gi, sëñ Moussa Ka wax ne masta tiimal waxtu te masta faat waxtu. Du wopp ba tax mu wàññi jaamu Yàllaam, du tiis ba tax mu war faratay boromam, du déggug nodd mbaa kàbbar te téewul, lu taw taw ak lu liw liw ngir boromam, du tab ji ba tiim mosul di maamoomu, du gàpparu bis du wéerul jullil boromam, du.
Yeexal wenn waxtu te mas ta fay faat, la koy wax raw na montar mooy boromam. Te loolu lépp Cheikh Abdou Khadir doon na ci Cheikh Ahmadou Bamba. Moom borom bi naan tëll mu fetal ko te da koy jam ci nopp yi la koy jam, ci njëlbeenu waxtu lay julli, te buy waajal julli day mel ne ko président de la république di gane si. Gan gi nga gën a sopp, gën koo bëgg, gën koo yaakaar, yëgle ñëpp ne mu ngi ñëw. Cheikh Abdou Khadir noonu lay waajale tisbaar, noonu lay waajale tàkkusaan, noonu lay waajale timis, noonu lay waajale gee. Day defaru ba jekk, xëy gétt ga gën a neex, jël kaalaam teg ci kaw, njàpp njàpp lu tooy xepp, te mas am génn kër goo xam ne jàkk newul ci biir. Kon kooku yaakaar naa ne bu ñuy wax sunni yu ak jaamukatu Yàlla dëgg mooy Cheikh Abdou Khadir. Ab xolam masta jeng benn jamono lu néew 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 jëm ci leneen lu dul boromam subhaanahu wa taala. Masta wax ci aw làmmiñam lu nekkul ci ab xolam, masta jëf ci ay cëram lu Yàlla taxul, masta wax ci aw làmmiñam lu mu gëmut. Li bari léegi koo gis mu di la ree ñaare lam la ëmbal. Léeg-léeg nga dégg nit naan li ma lay yéene day Yàlla na ci jiitu, barkeb sëñ Bamba, bu Yàlla nangu woon ñaan gi fa mu taxaw lay faatu. Léeg-léeg nit wax la ko, bu Yàlla nangu woon ñaan gi dara daanu lay def, ndax day dee, ndax bu sañoon doo fanaan. Waaye Cheikh Abdou Khadir Mbacké lu mu la wax ci làmmiñam loolu moo ne ci xolam, te loolu la gëm, te loolu lu jafe la, ndax naafiq dafa bokk ay aayaam, maanaam meloy naafiq mooy bu joxee rendez-vous da koy faussé, boo ko wóoloo mu wor la, te bu waxtaanee dugal ci lu doonul dëgg. Moo tax ba mu rombee gaa yi ñuy waxtaan, kenn ki naan waxtaan wax dëgg ca la, da ko ne déedéet, lépp dëgg la war a doon. Waaye lan moo ko mayoon loolu? Mooy dafa xaajoon ak dundam juróomi xaaj. Benn bi mu jox ko boromam subhaanahu wa taala, te xajulu ci kenn, te du ci dindi wérgil, te lu mu la fonk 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 fonk, li mu war a def bu waxtu bi jotee yow mënoo tax loolu faussé. Soxna May kay génn na àdduna, muy naa fi la yor yor, ñëpp naan ko yow xew wii ak dëj bii ñëpp di la jaay si ngay, mu ne déedéet, dee ku muy soppi saw doxin juboo, moom jaamu na Yàlla ba dem, te man demaguma, li ma deseel Yàlla dama koy jox ba mat sëkk. Kooku mooy Cheikh Abdou Khadir Mbacké radiyallahu taala anhu. Li war diggam ak borom da koy jox ba mat sëkk, li war diggam ak njabootu Sëñ Tuubaa gi mu jox leen ko ba mat sëkk, li war diggam ak doomu aadama yi ci jënd ordonnance, tuddi doom, ndawtali céete ci ngénte, jullee ci ay néew, bindi toqantal, saafara ku wopp, maanaam loolu moom moo ci doon champion moom. Alaaji Abdoulaye Mbaye Peex mii bi bàyyam génne àdduna, Sëñ Abdou Khadir daane nañ dem ma dimbale ko. Mas ngeen dégg lu mel noonu? Nañ dem ma dimbale ko. Ñu jox ko bot yi mu róof ko ci tànk yi, sol ko jug taxaw ne nañ dem ma dimbale ko, nañ dem ma dimbale ko. Nag kuy jël responsabilité koy wax, waaye nañ dem ma jullee ko, nañ dem ma dimbale ko du benn de. Kuy jël responsabilité moo naan nañ dem ma dimbale ko. Ba mu ne allahu akbar, kabar ñeenti kabar sëlmal. Alaaji Ablaye ne ko kontaan na de, mu ne ko tey jii bu ma doon lu jug lu mu yor jox la ko. Kooku kenn du moom. Sa baay mii bu ma doon lu jug tey lu mu yor jox la ko. Defal nga ko lu mënul de, mënulu ko boppam. Noonu nag la ko doon defee ñëpp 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 ñëpp. Tabe, laa biir, yiw, bëri njariñ, ami teggin. Dama laa wax ne la dundam jim xaaj juróomi xaaj: benn bi Yàlla, benn bi bokki boppam, benn bi nit ñi, benn bi ak njabootam, benn bi jëmmi boppam. Kenn mënu cee soppi virgule. Bi mu jox boppam mooy waxtu wi mu war a dallu bu añee ba noppi, kenn mënu koo tee dallu. Bu dalloo ba yeewu it kenn mënta téemu liir ab téere yokku ci xam-xam lu mu yokkuwutoon. Waxtu wi mu jox ak njabootam guddi di leen jàngal siira, kenn mënu cee soppi dara. Waxtu wi mu jox siyaare njabootu Sëñ Tuubaa gi ak nit ñi moom, muy dem Gede Gay, Sura, Mbaakol, Poroxaan, Naawel, yooyu maanaam kenn mënu cee bàyyi virgule. Nit ku nos woon la koo xam ne kenn kenn mësta gis nit ku farloo ne Cheikh Abdou Khadir Mbacké radiyallahu taala. Tabe nag kenn mësta gis ci moom ku ni tabe, baax, bëri yërmande. Moo tax Cheikh sëñ Modou Mamoun Niang dane fa Abdul Qadir al Mbakki mahbubu kullil xalqi min jinnin wa naasi, saduqun sadiqun lil wa'di, abdun taqiyun salihun haqqa tuqaati, latifun bal rahimun, latifun bal rahimun, fahra bil xufaati wa bil xoraati. Sëñ Abdou Khadir ku bëri woon yërmande la. Dinaa ci jox exemple bu tuuti rek. Dafa am benn waay boo xam ne dafa ñëw ne ko Senghor nuyu na la, Senghor nuyu na la. Sëñ bi moom loolu dafa xoromu ci moom, lu mu war a séq ak Senghor xamu ko moom. Waa ji ne ko Senghor nuyu na la. Sëñ bi xool mbooloo mépp, waa ji xool ko, mu ne ko te Senghor moo la ko wax. Waa ji ne ko Mbàkke maa ngi jéggalu de, damaa dégg ñu ne fen wuy defar baax na. Mu ne ko déedéet, benn fen baaxul, waxal rek li nga ci jublu. Mu ne ko bëgg nga ree ma rek, ndax sama morom ya ca Ndakaaru dañ ma ne boo fexee ba sëñ bi ree la nga texe. Mu ne ko da ko jar ak ku ma gis, ak ku ma gis mu jéggal. Koo koy Cheikh Abdou Khadir Mbacké.
Kon nag Mbàkke, du ma guddal, damay gàttal. Jëmm ngi noonu jooju laa xam ne daal ku bañoon karaama la, sunni yu la. Yaa ngi dégg, ñaari tànk la yoroon di dox, benn bi da ko teg ci sariatul mutahara, benn bi mu teg ko ci xaqiqatul munawwara. Dama wax ne alquranul karim bu amoon ñaari tànk di dox mooy ak Cheikh Abdou Khadir Mbacke radiyallahu taala anhu. Dafa mas a wax sama baay nag lu am solo: bul ànd ak adduna. Adduna boo àndee ak moom, lu waaxu xeeb na ko, te bu la rawee du la nekk. Adduna kenn doxoo ak moom, boo àndee ak moom loo waaxu xeeb na ko, te bu la rawee du la nekk. Sëñ Omar ne ko teg, ne ko lu ci pexe? Mu ne ko Omar de, te adduna boo xëyoon dogal ko tubay, balaa njolloor dana ko yées ba nga di ko jàmbaas. Sama baay ne li ma gën a neex ci wax ji, dara tubaab néew ci. Adduna boo àndee ak moom loo waaxu xeeb na ko, te bu la rawee du la nekk, te kenn doxandoowut ak moom, te boo xëyoon dogal ko tubay, balaa njolloor dana ko yées ba nga di ko jàmbaas. Xoolal kooku ni muy màggee. Mu ne ko waaye nag Omar, boo doxee jëm ci Yàlla, foofu naaj wi tàngee ba ngay patantiku, ci la la Yàlla yi tungoome, bu say tànk la reti suuf, àjjana la. Moo tax mag ma di ko xool. Moo tax moom bokk na ci doomi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne fekkee wuñ lu bëri ci Sëñ Tuubaa, waaye ba mu laajtee ba xam fa Sëñ Tuubaa nekkoon, mu sol ay dàllam fa yéene fekk fa Sëñ Tuubaa ne, di dox, di dox, di dox ba fekk fa Sëñ Tuubaa ne. Sëñ Tuubaa keroog ba ko Sëñ Abdou Xaadir fekkee fa mu ne, ci jikko, ci melo, ci tab, ci yiw, ci xam-xam, ci ragal Yàlla, ci jaamu Yàlla, Sëñ Tuubaa daf koo bégale, jël jëmmam def ko ci biir jëmmam. Mag ma di ko xool ba yàgg mu jooy. Ñu ne ko looy jooy? Mu ne kaa gisoon njaareem maag bàyyi nii, kaa gisoon njaareem maag bàyyi mu ngi nii. Moo tax sëñ Lamine Diop ne nuru na sëriñ bi jëmm ja, nuru na sëriñ bi jàmm ja, su doon géej ma ne lap na ca ka annahu huwa la doon. Yow nag Mbàkke, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér. Képp kuy yëpp yoonu murit fi la lay baax. Doo xuloo, doo xeex, doo mer, doo fayu, doo tontu. Da ngay jox ku lay laaj, di neexal ku la bañ, di xëcc ku di safoo ku la soof. Maanaam jikko yi ne ci yow, Yàlla na la Yàlla musal ci cat, parce que li tax nga mën a yenn lii, yow rek yaa ko àttan nag. Nit koo xam ne du tooñ, du fayu tooñ, boo ko tooñee mu jéggal la, du xul. Sëñ Gana wax na ko léegi, sëñ Malick Basin nee na li bon ci kilifa mooy loo xam wax ko, luñ la wax nga wax ko, loo mer xul ko, loo am jagoo ko. Yow yooyu Yàlla musal na la ci. Yow loo am bokk ko sa bokk yépp. Te li ma gën a neex ci moom mooy wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa iza allazi baynaka wa baynahu hadawa ka annahu waliyyun hamim wa ma yulaqaaha illa allazina sabaru wa ma yulaqaaha illa zu hazin azim. Ci beneen aaya mu ne walazina sabaru ibtiqaa wajhi rabbihim wa aqamu salat wa anfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya wa yadr'una bil hasanati sayyi'a ulaika lahum uqba daar jannatu hadnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyatihim wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli babin salaamun alaykum bima sabartum. Parce que loolu ku dul defar ay diggante doo ñëw, doo dimbale kenn. Maanaam fii kenn ku mën a waat sa teraanga néewu fi. Yóbbu nga ma Màkka daaw, yaa ma njëkk a woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma daw Safa ak Marwa. Wax naa la ko fii, nee naa la deseloo tooma dara te dootuma la laaj dara, ndax ku la woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Sëñ Tuubaa daf ko doon jooy ba ne yasuuni mawti wa ayni lam tara wa lam aral madinatal munawwara, nga yóbbu ma fa, ma taxaw ca raw domba ne ko arjo bi rahmatihi l muhdaati sayyidina sawri madinatuhu daara rayahin. Cheikh Ahmadou Bamba ngi lay nuyu, Cheikh Abdou Khadir lay nuyu, Cheikh Bassirou Cheikh Abdou Khadir lay nuyu. Keroog nga ma desel du dara Mbàkke, man loo ma def ci.